Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, juróomi cas yu bees ci wàllu coronavirus bi, ñetti cas yi nga xam ne bitim réew la bàyyi ko, ñaari nag daanaka ay wàllante yu am ci mim réew la. Hangar pèlerin yi sax bu aéroport Léopold Sédar Senghor ne ñu dañ koy daal di nag teg ngir quarantaine, maanaam képp koo xam ne njort nañ ko ci moom wala bàyyi ko ci barab yi mu daal di amee, ñu daal di leen fay rek yóbbu. Bu ko defee ñu daal di càmbar mbir mi ba noppi. Ministre bi ñu dénk wàll wi moo ko xam ne Abdoulaye Diouf Sarr tey jii ci ndajeem ak taskatu xibaar yi dañ ci daal di dikk. Ñaareelu cas ba am ci Mbuur itam ak dëggal ba ko médecin yi daal di nag dëggal, dinañ ci jokkoo jekk Babacar Sow. Ligue des imams ak ñu waaraate fii ci mim réew ne ñu àjjuma yi nag di ñu jëm, Sénégal gi yëpp nag dañoo daal di ay wàllu rassemblement, kon julli àjjuma googee du daal di nag am. Ba tax na nag dogal boobu ñu fas yéene koo doxal, waaye li jëm nag ci wàllu julli yu yi nga xam ne nag du jaje mbooloo mu bari, li ni mel jàpp nañ ne matu ko. Dinañ ci daal di nag jukki coronavirus bi ñu daal di ci desandi, mën na tax nag ba yu bëri ci ay hôtel daal di nag tëj, ay restaurant ak sites yi nga xam ne touristes yi ñoo ca yëngu, rawatina li ci mel ni Bandia ak Gorée. Li ni mel nag la ñu aaye wàllu nag ligne aérienne yi nga xam ne dafay dikk si ci mim réew moo ko indi. Chômage technique itam mën na cee daal di nag topp, emploi yu bëri dinañ ko ca daal di ñàkk. Sàkku nañ ci gunge nguur gi, dinañ ci daal di dikk ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Yëpp ci ponk wax sa xalaat bi di ngeen ci mën a addu itam. Dogal bi ñu jël nag ngir ñetti ay bés rek ñu daal di amal li nga xam ne ñàkk amal li nga xam ne mooy njàng meek njàngale mi, élèves yi nag la daal di yitteel. Ñii di jàngalekat yi dañoo war a nekk ci disposition ñi nga xam ne nag ñooy njiital l'école yi. Loolu nag kii di inspecteur d'académie bu Tëngéej moo ko daal di nag indi ci ay leeral tey jii. Dinañ ko daal di nag déglu ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu desandi ci matuwaay yi ñuy daal di nag jël ci banxaas yu bari ak diwaan yu wuute ba ci ARTP, liggéey bañ ca bëgg rek def. Wàllu transport bi itam ñu ci bëri njort na itam daanaka matuwaay yi jëliñu ko ci yenn ci xeetu nag transporteurs yi. Ci kanam dinañ ko daal di nag yaatal, toftal ci yeneen i xibaar. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes gis lay doon.
Sud FM. Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy door rek, juróomi cas ci wàllu coronavirus fii ci mim réew yi nga xam ne nag testé nañ ko bu nekk ne daal lu positif la. Ñett yi bàyyi ko bitim réew, ñaar yi nag dañ ko wàllante ci contact ba nga xam ne nag moo daal di jógee bitim réew wàll ko ñamu daal di nag nekkal. Hangar bu pèlerin yi ci aéroport Léopold Sédar Senghor ne ñu dañ koy daal di nag teg ngir quarantaine ñi nga xam ne dañ leen fay isolé, ñu yóbbu leen fa, bu ko defee ñu càmbar leen laata ñuy am contact ak nit ñi. Ministre bi ñu dénk wàllu santé moo ko xamle, Abdoulaye Diouf Sarr, gannaaw ba muy xayma tey tolluwaayu coronavirus bi. Ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dieng.
Si 27 test yi mu def, juróom ñoo si nekk positif. Ñett yi moom la ñuy wax cas importé, cas bu ñëw si dëkk bi. Ñaar yi cas contact la, mooy cas yoo xamante ne ku ñëwul fii moo leen wàll. Tey 30 cas ak juróom benn moom la ñu mën a wàññi si réew mi. Si fanweeru cas ak juróom benn yooyu, am na ñaar yu si wér. Bon nag mën nañu wax ne 34 ñoom ñoo nekk sous traitement actuellement. May wax ne patient yi nekk Dakar ñu leen di faj ak Touba, paj mi mi ngi jaar yoon bu baax. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi fàttali que ne Sénégalais yi respecté tere yi xamante ne def nañ ko pour ndaje yi. Ndaje yi nag mën nañ si lim ngénte yi, mën nañ si lim mariage yi, mën nañ si lim dëj yi, mën nañ si lim activité cérémonie religieuse. Loolu nag am na arrêté ministère de l'Intérieur bu ko tënk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi yëgal ne hangar des pèlerins bu aéroport Léopold Sédar Senghor fii si Dakar, danañ ko jël def ko benn lieu de mise en quarantaine pour que képp koo xamante ne si 25 fan yu weesu sa egsi fii si réew mi, jaar nga si dëkk boo xamante ne da nga am Covid 19, te dëkk yooyu ñu xam leen bu baax, danañ la jël mettre la en quarantaine, observer la bu baax pour xool ndax jàngoro ji dana déclaré wu si yow ba pare ñu lay fay door a jël.
Mbuur la ñu jëm, foofee itam ñaareelu cas bi daal dañ koy rek enregistré ni kii démb, mu nekk ab waay bu bàyyi ko ca bitim réew. Xibaar boobu nag médecin chef bu district sanitaire bu Mbour daal na koy dëggal, Babacar Sow.
Covid 19 fii ci département bu Mbour, nemmeeku nañ fi ñaareelu cas bu nga xamee ni am na feebar bi. Jëkkoon nañ ko nemmeeku ci benn doomi réew yi nasaraan bu nekk ca Nianing. Ñaareelu nit bi nga xamee ni am na coronavirus nekk na koo xam ne kii doomu bitim réew la. Suñ sukkandikoo si Fatma Fall, médecin chef district sanitaire bu Mbour, bugg cee sori lool ba ko Waaye taskati xibaar yi songee, nee na daal fii la mën a yem ci ñaareelu cas boobee nga xam ni mënu ci wax lenn lu dul lii, bàyyi li ci des kilifaam yi nga xamee ni ñoo yore wàllum waa kër docteur. Fatim Fall, médecin chef district sanitaire bu Mbour.
Coronavirus fii ci district sanitaire de Mbour. Fii ñu toll nii, am na beneen cas bu ñu am. Nit la ku jóge bitim réew. Jël nañ ko, yóbbu nañ ko hôpital Fann, ma service maladie infectieuse, pour saytu wérgu yaram, toppatoo ko. Ci Mbour daal la dëkk lañ leen mën a wax, waaye ministère après dina leen wax fan la ak lan. Mais information bi, am na beneen cas wu coronavirus, kon Mbour am na ñaari cas coronavirus. Ci Mbour daal la dëkk lañ leen mën a wax, waaye ministère après dina leen wax fan la ak lan. Mais information bi daal mooy nekk am na beneen cas wu coronavirus, kon Mbour am na ñaari cas coronavirus ci bésu tey bi. Ku jóge bitim réew la.
Góor wala jigéen?
Loolu yëpp mënuñu ko wax. Nit la daal ku dëkk bitim réew, ku fi ñëw, ku ànd ak feebar bi. Jël nañ ko, saytu nañ yaramam, def nañu test bi, positif na, yóbbu nañ ko hôpital Fann. Ñu ngi saytu. Nee naa loolu mënuñu koo wax.
Mu yokk ci ni nit ñi nga xamee ni jege woon nañu deuxième cas bi, ñoom ñëpp ñi ngi seet seen yaram jamono ji. Babacar Sow dañ ca jokk ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di wéy ak Ligue des imams ak prédicateurs yu Sénégal. Ñoom nag daal nañuy teg ci suuf julib ajuma bi ñu bëggoon rek amal ci Sénégal gi yëpp, doore ko ajuma ji ñu jëm. Ne ñu nag liñ cay bañ mooy wàllu virus bi daal di nag law. Bokk na ci itam lu ligue bi daal di nag sàkku ak imam yi ñu daal di fexe ba lépp loo xam ne xeetu digle la, ñu daal di koy jël. Juróomi julli yeneen yi nag ñuy def bés bu Yàlla sàkk, jàpp nañu ne loolu jarul ñu koy daal di nag aaye, bu ñu sukkandikoo ci imam Ahmed Dame Ndiaye, mooy secrétaire général bu ligue bi. Ñu déglu ko Birama Ndiaye.
Dama ñëwoon tey pour jottali kàddu ligue bi, gannaaw bi nga xamee ne comité consultatif bu ligue bi daje nañ fii ci Grande Mosquée bi 4 heures ci ngoon jotee ba léegi, di gëstu ci mbirum feebar bi nga xam ne natt la bu Yàlla indi ci àdduna bi. Ñu ci doon wax en tant que ay Sénégalais. Bi ñu waxtaanee ba waxtaan wi àgg ca cëppaandaw la, li ñu mujj tënk mooy ñetti mbir la ñuy ñaan Sénégalais yi. Mbir mi ci njëkk mooy ñu ajandeegum julli jumaa yi te tàmbalee ko ci àjjuma jii di ñëw, nekk le 20 ci weer wi. Ñu ajandoogum julli jumaa yi ba Yàlla soppi jamonoom. Ñaareelu tomb bi mooy julli juróom moom, jàkka yi war nañ ko mën def, waaye day fekk nag ñi jiite jàkka yooyu taxaw temm ci lépp lu mu laaj ci sàmm wér-gi-yaramu nit ñi, te mooy ay raxasoog ay jël éviter contact diggante nit ñi, bàyyi nuyoo beeg lépp luy matuwaay yoo xam ne ñi yëkkut ci wàllu santé wax nañ ne war nañ ko def, imaam yi taxaw ñu def ko ci jàkk yi ndax éviter ñu wàllante feebar bi. Ñetteelu tomb bi mooy ñu ñaan Sénégalais yi, ñu ñaan Yàlla mu may ñu ngir yërëm ñu jëlee fi feebar bi. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko def, te loolu ñaan dafa am solo lool ci dundu jullit gi. Kon bu ñu ko fàtte, nañ ñaan Yàlla yëkkati feebar bi. Salaamaaleykum.
Ñu daal di nag desandi ci wàllu nag corona bi yëpp nag, ci wàllu wax sa xalaat di ngeen ci mën rek addu ak la ñu jëm ci tëj ci hôtel yi ak restaurant yu mag yi ba ci site touristique yi ci mel ni Bandia ak Gorée, gannaaw ba nga xam ne nag daal di nañuy ajandi lépp loo xam ne xeetu roppalaan la buy daal di nag wàcc ci réew yi nga xam ne yi fii laal na ko lool. Chômage technique nag dina daal di nag am, boo moytuwul 4000 ci ay emploi direct dinañ ko ñàkk, yi nga xam ne nag ay emploi indirect la dem na sax ba ci 18 ci ay junni. Fédération bi ëmb organisation patronale ak industrie touristique yu Sénégal am ci tiitaange lool. Ñoom nag la ñu daal di gis mooy faaw ñu amal ak réunion ak état bi, bu ko defee ñu daal di xool ñoom acteurs yi naka lañ leen di gunge ci mbir moomu xam ne daf leen daal di nag bett. Complexe yu bari nag daanaka ci suuf la ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ci kii di Moustapha Kane, secrétaire permanent bu syndicat patronal ak industrie hôtel yu Sénégal. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Ndeye Khady Diop.
Décision bu état bi jël, décision bu jaadu la. Ànd nañ ci, ñu ngi rafetlu loolu, parce que aar suñu dëkk aussi, loolu am na solo. Wante aussi épidémie bi warul tax aussi si biir précipitation ñu fàtte suñu warugal si yeneen secteur économique yi, parce que aussi waruñu aussi tax aussi ba mu am banqueroute partout. Wàllu pàcc bi, lépp lu ñu def dañ ko def ak dal, wante aussi dañu xool ne aussi situation du secteur hôtellerie bi mu ngi dem si ay jafe-jafe yu tar. Jafe-jafe yooyu nag, employeurs yi kese mënuñu jël loolu en charge. Am na aussi benn partie sociale boo xam ne tourisme activité à caractère fortement social la. Waa mais hôtel yi, il faut mu tëj. Boo hôtel bu amul client, hôtel client moo tax muy ubbi. Bu fekkee client amul, forcément dañ koy tëj. Tëj hôtel, loolu mooy du am liggéeykat, du am ay fournisseur de produits de cru wala ay denrées ak yooyu yëpp. Donc cela veut dire que impact et tourisme activité transversale la. Impact bi mu ngi si plus de sur six à sept autres activités. Xam nga hôtel lu mu soxla, lépp soxla. Donc loolu aussi nañu xam ne ko aussi jafe-jafe yi dina jéggi dayo bu fekkee tooguñu waxtaan xool ndax la ñu aare loolu yëpp. Waaw, mesure yi ñu jël mooy laaj état bi sur le plan fiscal nañu def report wala bu lu ñu mën a annulé ñu annulé ko, wala lu ñu mën a reporté reporté ko. Entreprise aussi ay investissement yu am maanaam yu bëri doole la. Am na ay contrat yoo xam ne ay convention yu mag yi banque yoo xam ne ñoo leen financé. Il faut ñu waxtaan ak association de professionnels de banque avec la présence du ministère des finances pour que aussi échéance yi ñu bañ ko envoyé huissier wala bëgg def appel doole pour ak yooyu yëpp. Beneen bi mooy sur le plan des emplois, ñu xool ndax la ñu koy planifier pour départ en congé. Après bu persister, ñu def également chômage technique pour que aussi ñu bañ sacrifier système touristique bi yëpp, pour que aussi ëllëg bu lépp ñëwaatee à la normale ñu bañ am yeneen jafe-jafe yoo xam ne dañuy toogaat aussi ay weer wala ay at pour defaraat. Donc anticiper loolu la ñu bëgg a wax ak état bi pour ñu toog waxtaan en toute responsabilité pour xool ndax la ñu sauvegarder emploi yi ak aussi entreprise yi ak aussi pratique bu yàgg bu ñu am pour que au niveau des marchés, au niveau international, bu lépp ñëwaat à la normale aussi ñu bokk si sans difficulté.
Ñu daal di nag dem ba Kédougou. Foofu itam dogal bi ministre bi daal nag jël bi ñu dénk wàllu nag mine ngir rek fexe ñu daal di tëj barab yi nga xam ne fa la ñuy amale wàllu gasam wurus bi. Autorité régionales yi ñoom tamit ñu ngi daal di fexe ngir dogal boobu ñu daal di koy jëfee. Gouverneur bu Kédougou di Sayer Ndaw indi na ci leeral, ñu déglu ko ak Boubacar Tamba.
Waaw, fi ñu ci toll mooy bi ñu ko jotee démb, tey partagé nañ ko, maanaam ñun préfet, gouverneur, préfet yeeg sous préfet yi waxtaan nañ ci xool naka la ñuy demee ci loolu. Maintenant li ci nekk mooy ñi ko seq mooy service des mines ak les orpailleurs ci seen bopp, parce qu'ils sont un peu organisés quand même. Service ñi yor mine ak géologie, mais surtout avec la gendarmerie, on va procéder, dañuy dem natt xayma site yi fu ñu toll, jéem a xam département bu ci nekk, ñu xam ñaata site fa nekk, ñu wax préfet bi, sous préfet bi ak service de sécurité yi, ñu convoqué leen ba pare daal di tëj site yooyu. Waaye bu ñu ko tëjee, du ñu yem rek ci tëj nañ ko, dañuy koy tëj ba pare assurer un suivi, maanaam dañuy continuer di ko xool, di ko saytu ndax tëj bi lu nekk la wala lu nekkul la. Liggéey bu jafe lay doon nag, moo tax dana laaj des moyens supplémentaires, mais danañ dem rek xayma ko lu mu laaj ci wàllu moyen rek, jëm ci waxtaan ak suñu kilifa yi, xool naka lañ mun a fexe ba tëj boobu, ndogal boobu ñu jël, ñu nekkal ko dëgg-dëgg mu nekk, parce que loolu moom lu jaadu la. Mooy suba ak jàmm, man sama bopp fas naa yéene ànd ak préfet bu Saraya, ànd ak médecin chef de région ak Compagène, ñu dem ci terrain bi xool dispositif de sanitaire bi ñu mettre en place ndax doy na wala doy. Bu doyee, alhamdulilah, ñu gën leen a ñaax ñu góorgóorlu ak matuwaay yi ci war yëpp ñu am ko, matuwaay yi ci war yëpp ñu jël ko ba nga xamante ne dana gën a mën a sécuriser dëkk bi.
Ñu daal di nag dikk ak matuwaay beneen ba ñu jëloon mooy rek 3 ayu bés ñu daal di aaye ñii di jàngalekat yi ak ñii di élèves yi ñu daal di nag toog seeni kër. Boobule dogal nag, inspecteur d'académie bu Tëngéej mu ngi ci indi leeral bu bees bi di Mamadou Diop. La mu daal di nag gis mooy ñii di jàngalekat yi ay bés semaine bi ñu daal di nag dese, ñoom dañoo war a nekk ci disposition l'école bi, wéyal li nga xam ne mooy seeni conseil des classes ak yi ni mel ba ayu bés bi nag daal di jeex. Mu ngi ko doon xamle gannaaw ndaje bi mu doon amal ak presse ba nekk ci Tëngéej. Mamadou Diop, ñu déglu ko ak Denisia Sambou.
Dinañ xam ne fi mu toll nii li xew, li ñu naan li ay di njàmbat mooy coronavirus bi. Moo tax président de la République samedi mu bi mu réunir ay acteurs, mu jël mesure boo xam ne ñun ñëpp dañ ko rafetlu, ne waxul nañ tëj école yi, mais daf ne nañ téye xale yi ci kër yi. Donc njàngale mi la ne nañ ko dakkalandi, mais école yi ñu ngi continuer di dox ba tey. Ñiy jàngale ak ñi nekk ci administration yi, proviseurs yi, dañu war a nekk à disposition ci école bi. Ñi doon def seen conseil de classe dañ ko war a continuer ba fi ma toll nii di wax ak yéen, ci loolu lañ nekkagum, en attendant ñuy jot beneen instruction bu ñuy indil leneen. Donc loolu moo tax ñu dakkal activité yooyu yëpp. Mais dakkal boobu aussi taxul ñu croiser les bras. Ministère ci boppam, depuis ministère xalaat nañu nan la ñuy def pour que xale yi bu ñu toogee ci kër ga ñu bañ a toog rek topp télé beeg internet beeg yooyu ba duñ xoolaat seen i kay ba buñ delsee am lu leen di rëcc. Moo tax ministère depuis foofu teg nañu ay cours en ligne, def ko ci net bi pour mën di gunge xale yi. Te man dama gis ne jàngalekat yi tey jii bu ñu demoon ba examen yi ñëw, ñu xam ne coronavirus bi, cours yi ñu arrêté woon am na lu bari lu mu yàq ci njàng mi, ñoom am nañ mat ak patriotisme bu toll ne dinañ ko rattrapé. Parce que même grève yi ngeen di dégg yi yëpp, jàngalekat yu bari buñ grévé ba kii examen ñëw, dañuy jël ay heures yoo xam ne duñ leen ko fay, samedi, mercredi après midi, dimanche dañ ko def di jàngale.
Parce que dañu am sens du devoir, sens du patriotisme. Donc loolu amuñu ci problème. Nous savons que yëf yi dinañ ko mu rattraper. Li ñuy ñaan kay mooy sunu Borom yemale ko fii. Bu ñu génnee 3 semaines yi, fekk entre temps ñu trouvé vaccin bu ñu ko fajee ba xam nu ñu koy defee, génne xale yi classe yi, ñu toog ci kër yi. Teewul tamit plan d'action bi ñu defoon, def benn campagne sensibilisation, ba tey ñu ngi ci. Action yi nga xam ne mënuñu koo def rek mooy action yi nga xam ne dafa laaj élèves yi teew. Mais yi nga xam ne nii mën nañu ko def te élèves yi duñ teew, yooyu dañ koy continuer. Te moo tax may leen bi ngeen dugg si sax, gis ngeen produit yi ñu teg partout dans l'inspection d'académie, ci bunt bi et tout, pour du raxas suñu loxo et tout. Gis ngeen ay affichage yooyu dañu def ci école yi yëpp pour di sensibiliser.
Ñu daal di desandi Tëngéej googu ak Covid 19 bi. Lancé nañu li nga xam ne nag mooy ab doxalin ngir daal di koy xeex. Élus locaux yi, agent yi yëngu ci wàllu santé ak ñu yore wàllu nag sécurité bi, la ñu bëgg mooy teg ab comité départemental Covid 19. Rassemblement boo xam ne rek xeeti dajaloo mbooloo la, muy ci marché luuma yi ba ci foire ñuy faral di def yëpp, daal nañ koy aaye. Alioune Mar mooy porte parole comité bi, ñu déglu ko ak Denis Sambou.
Lañ ci jële ci ndaje mi, la ci jëkk mooy nangu nañu te dinañ ko doxal li nga xam ne moo jóge ci comité régional bi nga xam ne gouverneur de Dakar moom moo ko doon jiite. Ba ñu ci jógee tamit, li nga xam ne nguur gi doxal na ko, comité régional bi fàttali ko, comité département bi aussi dina ci veiller, mooy bëggatuñu ay nit yu dajaloo. Dajaloo nag, dañuy wax ne waruñu weesu ñetti nit wala ñeenti nit place publique yi wala sur la voie publique. Ñu ne tamit li nga xam ne mooy ay luuma yooyu tamit tere nañ ko ci territoire département bi yépp jusqu'à nouvel ordre. Li nga xam ne moo nekkoon ay foire yooyu tamit dakkal nañ ko ba jëmmi jamono ci territoire du département de Rufisque bi yépp. Comité bi li mu digle mooy ñu yee nit ñi, yee askan bi ci feebar bi nga xam ne ku nekk mën na koo am, mën naa topp ku nekk. Loolu nag dañ ko def ci quartier yi te communes yi, ku ci nekk ñu ngi lay sant nga def ko pour yëgal nit ñi, wante dañuy tere nga def ko ci biir manifestation. Comité bi tamit nee na ñu ngi ñaan population bi, di leen ko digal nañu jël ay dogal pour moytu li nga xam ne mooy am ndajem nit ci cérémonie yi nga xam ne cérémonie familiale la, lu ci mel ni ngénte, lu ci mel ni takk ak lu ci mel ni dëj. Tere nañu wax dëgg Yàlla nit ñi di fa daje pour vraiment ñu mën a dagg wàllante bi ci feebar bi. Comité bi tamit nee na commune yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yépp, ku ci nekk ci gafakaam dina am as lëf loo xam ne dina ko génne pour jàppale suñu district sanitaire yi, suñu poste de santé yi ak hôpital Youssou Mbargane ak hôpital Diamniadio. Donc loolu nag amul xayma bu ñu teg, dañu ne rek ku nekk ci kam-kamam ne génne lu am solo def ko ci, ndax li ñu jànkonteel aussi dafa am doole. Comité bi nee na li jëm ci wàllu marché central dinañ ci am dogal boo xam ne dogal bu spécial lay doon, mais ña koy appliquer ak ña koy jël moo di maire commune de Rufisque Est ak maire de la ville de Rufisque. Loolu it ñu comité bi xalaat na ko ci ndeppe ñu jël ko fépp foo xam ne aussi ay nit dañ fay daje.
Ñu daal di nag dem ca commune bu Notto Gouye Diama. Ñoom nag ab koppar la ñu génne, enveloppe bu war a toll ci 3 millions, ne ñu dañ koy jàppale comité veille bi nga xam ne moom la ñu teg ngir mu xeex corona boobule. Wet xaalis boobu itam wàllu prévention di aaru, waaye itam fexe ba daal di ñaax askan wi ci yan matuwaay lañ ciy jël. Maguette Ndiaye mooy maire bu Notto Gouye Diama. Ñu déglu ko Babacar Sow.
Ndax tey dañoo woon ilimaan yi, chef de quartier yi, association des chefs de village, président commission yi nga xam ne ñoo nekk ci mairie bi, woo ICP yi, woo bàjjenu gox yi, woo relais yi, woo chef de garage ak délégué marché. Solo si waxtaan wi mooy feebar bi ngeen di dégg. Wolof Njaay ne dafa wax ni xuddeku bala ngaa lakkale. Ñun en tant que élu nag, tey jii dañ génne benn enveloppe 3 millions de francs, ñu fas yéene ko jébbal comité bii nga xam dañ ko bëgg a créer, muy créer comité de prévoyance pour la maladie bi ngeen di dégg. Su ko defee nit ñi gën a farlu ci seen cet. Loolu nag nekk na loo xam ne acteurs yëpp lañ bëgg na jàpp ci, ndax wérgu yaram soo ko amul rek doo mën a am benn développement. Te ñun nag en tant que élu waruñoo toog rek banque suñuy loxo, mais comme askan bi ñuy lañ fi nekkal, moo tax tey ji ñu xalaatoon loolu. Même gendarmerie boole nañ ko ci waxtaan bi, ndax suñuy partenaire lañu. Kon nag ñi ngi ñaan daal, wax dëgg Yàlla, képp ku bokk ci commune Notto rek gën taxawaay, ñu teg ay produits yoo xamante ni day yokk cet ci jumaa yi, ci jàkka yi, ci marché yi, ci gare routière bi. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla daal, comité bi ñu dee teg def liggéey bu mucc ay, feebar bi Yàlla nañ ci dégg rek doy commune bi yëpp ak Sénégal yëpp.
Ñu daal di nag desandi ci wàllu nag transport en commun yi foofu ca terminus Wakam bu Dakar Dem Dikk yi. Gis nañ nag matuwaay yu bari jël nañ ko ngir daal di fexe rek feebar bi gën rek law. Ay gel antiseptique, waaye itam masque yi ñuy takk, chauffeur si ak receveur yëpp daal di koy amee laata ñuy dugg nag ñoom client yi, ñu jox leen gel bu ñuy daal di laxase raxase seeni loxo. Amul benn nag matuwaay beneen bu ñu jël bu fekkee ne nag yeneen yi ñiy def wàllu transport la yi ci mel ni wàllu tata yi ak yeneen, nemmeeku nañ ne daal matuwaay yi jëlaguñu ko. Fatoumata Diallo.
Fii nag ci terminus Wakam, ligne 7, 219 ak 218 ñu fekk leen ñu gaare. Ligne bu bees bi ñu dippee nag Taf Taf day jóge Wakam dem ca centre ville. Chauffeur bi nag di taal moteur bi muy waaj pour dem. Ba ñu duggee nag ba ci biir bus bi, receveur bi di wuyoo ci tur Abdoulaye Tall, mu yor butéelu gel antiseptique ci loxo bi, mi ngi joxe ay digle yi mu jëlee ci ay kilifaam.
La présence du coronavirus ci Dakar fii, ci Sénégal laay wax donc, ak ci Afrique yëpp, donc ñuy ngi jël gën nañ yokk suñu jumtukaay. Client boo xam te ne balaa ngay yéeg dañ lay defal antiseptique sa loxo nga dugg nga toog. Te aussi pour wax aussi clients yi vraiment nekk na lu ñu rafetlu.
Ngir nag bañ benn saafonte, ndax xam na ni nag bus Dakar Dem Dikk yi day fees dell ki nit. Loolee sax moo waral ñu jël bépp matukaay ci bus Taf-Taf yi lee.
Avant ñuy wax coronavirus, donc dañ doon respecter normes yi parce que ay véhicules de 20 places la, des véhicules climatisés yu jaar Corniche dem Dakar, c'est des véhicules de 20 places, donc on respecter les normes.
Terminus 61 nag fii ci Mamel, benn nag matukaay jëluñu ko. Ki ko xamle de chauffeur bus bi di wuyoo ci turu Ahmed Fall, nee na nag jamono ji ñoom nag ci risque dong la ñu nekkee.
Instant yi moom ñun moom ñu ngi ci risque moom, risque rek la ñu demee parce que arrêt boo ñëw ñu yéeg, mënoon ni ko doo dem, arrêt boo ñëw ñu yéeg.
Ñu fekk ko ci biir bus bi mu toog, sëñ bi moom nag nee na jël na bépp matukaay ngir xeex bi le virus.
Depuis bi feebar bi amee ba léegi, war nañ jël précaution wàññi bus bi. Bu xasee ba fees waratul taxaw ci arrêt, mais dafay bondé.
Bu ñu sukkandikoo nag ci askan wi jël bus yi bés bu Yàlla sàkk, dawalkatu bus yi ak seeni ay receveur ngir ñu yemale lim bi ndax ñu mën a mucc ci jàngoroy coronavirus gi le.
Jàngoro googu ñëpp koy daal di xeex dafa mel ni, ndax nag ci wàllu liggéeyam ñoom waa ARTP daal nañ ciy jóg. Ñoom itam ne ñu daal fexe ba li jëm ci wàllu connexion bi ak réseau bi gën jàppandal, dinañ ci gën rek taxaw bu ko defee ñu mën a wane seen nag bokk ak ànd ba ci jël seen matuwaay ngir daal di nag xeex mbir mi ci wàllu nag télécommunication. Ministre bi ñu dénk wàllu santé lañ ca bëgg nag jàppale bu ko defee entreprise yi, jëflante bi diggante population bi ak yeneen, ñu daal di koy nag jaarale ci ay matuwaay ñuy duppee télétravail mu daal di jàppandal. Josette Kali.
Agence de régulation des télécommunications et postes mu ngi dugal loxoom ci xeexub coronavirus. ARTP ci lëkkaloom ak ñetti opérateur téléphonique yi gën a màgg ci réew mi moo bëgg a indi ay tontu ci jamono ji ci lépp loo xamante ni ay soxla la ca ministère de la Santé. Abdoul Ly, directeur général bu ARTP.
Waxtaan bi nag li ko waral mooy ñu mën a jox ministère de la Santé loo xam ne loolu la soxla, parce que ñëpp bu ñu jëndoon ay gel par exemple mën na njëriñ sax, waaye du doon li gën. Moo taxoon ñu toog tey ñu woo directeur généraux Orange, directeur général Free, représentant Expresso, waxtaan pour ku ne seet fànn bi mu war a mën a demee pour mën a jàppale ministère de la Santé.
Ci loolu jot nañoo samp ay mesures yu takku, rawatina ci mbirum technique, te li si gën a fës bokk na si wàllum réseau bi ngir mu mën a am fu ne.
Les mesures, ce sera
Li ñu war a njëkk a def mooy saytu réseau bi, xool ko, càmbar ko ba nga xam ne du am benn dagg-dagg. Bu fekkee ne dañu bëgg a liggéey ci bërëb yu sori te méngoowul te mu laaj li nga xam ne moom moo di internet, ñi nga xam ne dañu nekk seen kër bëgg a liggéey ak seen waa bureau am connexion internet bu baax te doy.
Connexion internet sur le plan technique.
Ci njàppandalu comité technique bi nga xamante ni ARTP samp na ko, bëgg nañu gën a farlu ci wàllu monnaie électronique bi ngir dakkal li coronavirus bi di law ci jamono joo xamante ni fii ci réew mi nemmeeku nañ ni nit ñi dañoo tàmm wàllum cash.
Waaw, mën nañ ci yegg si parce que xam nga opérateur yi kenn ku ne am nga sa moyen échange électronique d'argent, waaye xam nga loolu dafa di loo xamante ne ARTP dafa am ci ay yoon yu mu ko teg. Amal nañ leen lépp li ñu war pour fexe ba jàngoro bi wàññeeku, dinañ leen ko yombalal pour que ñu mën a liggéey et puis aussi feebar bi bañ a law ci population bi.
Fi mu ne nii télécommunication yi saa su jot ñu ngi koy jëfandikoo ci ministère de la Santé ngir xeex coronavirus bi. Loolu tax ARTP di sakku ci connexion bi ak réseau bi mu nekk lu yomb am ci nit ñi laata bés ñuy dem ba yegg ci wàllum tëju ngir mën a yombalal nit ñi lii di télétravail.
Ñu daal di koy door, Alassane, ak ponk yooyu ñu jikkoon bokk na ci xayma bu bees bu ministre bi daal nag def ak yokkute yañ ca daal di nemmeeku, waaye itam ji aju ci ñen ñuy daal di rapatrier yi nga xam ne mooy marché yi ñu daal di suspendre, luuma yi, ba ci sax bi mujjee rot mooy wàllu jullib juma yi nga xam ne daal nañ koy rek randal ajandiko ba jëmmi jamono. Ci ponk wax sa xalaat bi la, 88 628 98 98 la, biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Allo Oustaz, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Di ziar Baye Seck Mbaye Ray. Ñu suñu mbokk nekk bitim réew ak ñu nekk ci réew mi yëpp.
Waaw.
Di ziar imam bu ñuy wax imam Amdi Kan ci jumaa yi Xombol. Di lay teew, di kontaan di la ñaanal.
Ok, jërëjëf.
Oustaz.
Waaw.
Gis nga jàngoro ji lu ama am la. Jàngoro ji am na, laal na suñu réew Sénégal. Mu am lu ama am. Ma wax Sénégalais yi nañu changé comportement. Bu ñu changé comportement rek, Yàlla mën na dimbali boole ko ak ñaan, mën na jàngoro ji dem abal nu abal àdduna bi yëpp. Te ñàkk a dem juma du ñu tere nekk jullit, ñàkk a dem juma du ñu tere julli. Ponk yi Yàlla santaane muy juróomi ponk yi muy julli, dana ko julli bu soobee Yàlla, Yàlla nangu ko. Li ñuy bañ rek mooy am ndaje, ndax microbe bi dafa sob, dafa sob, te ci ndaje rek lay dugg. Kon Sénégalais yi, ma leen di ñaan rek seen moo leen di gën a ñaaxaat ngeen changé comportement. Yàggul, léegi mu jeex. Lii mesure yi ñu jël mu sa am ci réew mi. Lu xew rek am na lu ko waral, te lu xew rek am na lu tax ba tax lu jël matuwaay yi. Kon nanu changé comportement rek mën a mucc. Bu nu moytoo rek doonu mucc. Di wax nag ministre de la santé ni ko li mu def ci ak télécommunication am na solo, mooy ay mais Sénégalais bi ñëpp ñoo jàng. Ma di ko ñaan na dem ci société yor téléphone yi seen dial tone. Dial tone yooyu nga xam ne boo wootee da nga ci dégg lu ci mel ni musique mbaa ay yoon, nañ ko changé def ci recommandation yi. Téléphone yi ñëpp ko am, di nga woote mbaa nga wuyu, booboo gën a gaaw. Wasalaam.
Muy jàngatam saa si ñu xaar keneen jël ko, Alassane. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Adama Ndione, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di masawu nag àddina bi yëpp. Naan lii fi ne yàlla na ko fi Yàlla jële, surtout suñu mbokk yi nekk bitim réew yi. Yàlla na leen Yàlla taxaw daal, taxaw fu doomu aadama ne kuy jullit ak ñëpp, Yàlla jële ko fi daal. Yàlla mi nga xam ne moo ko mën a saafara te moo ko fi indi daal, yàlla na ko saafara te ñu wàññi coow li nag. Ndax coowandoo beeg rëndëxloo bi dafa bëri, nañ wàcc ñu war a wax wax. Ministre baa ngi wax fi ñu toll ak mi ngi wax li mu war a wax, ñi ci des ñi ngi gën a lëndëmal xelu askan wi. Askan wi fi mu toll ni coow li lu gën a bëri, ñuy gën a jaaxle di gën a jànnexe, xamatuñu fu ñu jëm. Da ngay gis sax ñu bokk kër di dawante ndax wax ju bëri ji rek. Rajo bu suba ba ngoon ku nekk joxe sa xalaat, ku ne wax, ku ci am xam-xam ak ku ci amul xam-xam yëpp ku nekk wax rek. Wax ji daal moom mën naa ñàkk. Te ki nga xam ne mooy ministre beeg docteur yi nga xam ne ñoo tegtal lu ñu war a def ak nu ñu ko war a moytoo, ndax am na feek amu fi moom kenn waxu ko, dañu koy nuñ koy moytoo daw ko, ñëpp àndandoo doon benn, xam ne Sénégal ñoo ko bokk, kenn moomul Sénégal, kenn gënta yell kenn ci Sénégal. Il faut que nag am ku jiitu, ki jiitu nag ñëpp topp nañ ci ginnaawam pour wopp ji jóge fi, ñëpp nekk ci jàmm jañ nekkoon, kii di dox, commerce yi di dox, lépp di dox. Ndax xam nga nag ñu tëj ay frontière, tëj ay marché, am na ñoo xam ne xam nga amuñu salaire ci marché yi ak luuma yi, ci lañ daan amee lu ñu yóbbu seen kër. Tey bu ñu tëjee marché yi ak luuma yi, xam nga ñooñu amatuñ lu ñu yóbbu seen kër, jaaxle dikkal na leen. Ak ñi nga xam ni daan seen doole la ñu xam, la ñu am, mënuñu amuñu ku leen di fay salaire, amuñu dara, ñooñu ci war na leen a taxaw, ndax fekkoon na dund bi seer, fekkoon na dëkk bi metti. Nu leen mënee taxaw ci marché, yóbbu leen ay jumtukaay ak luuma yi, jox leen loo xam ne nii dañuy raxas seeni loxo ba mu set ak nu ñuy fàggandikoo feebar beeg nu ñu koy moytu, te ñu wàcc leen ñu liggéey, ndax metti na. Buñ toogee seen kër dinañ gën a jaaxle, dinañ gën a metti, ndax yaakaaruñu fenn lu dul seen ambulant yooyu ak luuma yi ñuy dem, moom la ñuy yaakaar. Nañ xool nu ñu leen taxawoo daal, jàppale leen moo gën ñu leen koy tere, ndax Sénégal dafa metti fi mu toll nii, daa metti woon tombeeg lii ñëw nag. Lii nag mbiri suñu borom la, du mbiri kenn. Wax ji daal nañ ko bàyyeeg ministre bi, ministre bi jël ci matukaayam, docteur yi wax, ñi ñuy gunge suñu kilifa yi, lu ñu wax rek ci julli géeg yëpp ñun dañ ciy ànd, ndax dem nañu ba ñu màggal màggal gi fu waay nekk na nga ko fa màggale, toog sa biir néeg sa yow rek mën nga ko faa màggal.
Kuy ziyaare nga toog ba yii jàll nga dem ziyaare ji. Jërëjëf, ñu ngi rafetlu nag taxawaayu rajo yi ci bëri nag, ndax rajo yi ñu ngi yee nit ñi.
Waaw, kon ñu daal di xaar keneen jël ko. Alassane, allo.
Allo, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, man la Almahdi Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Na ngeen def, ça va bien?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Bon, gaaw bi wees. Ci wax sa xalaat.
Waaw.
Newoon naa leen ragal Yàlla moo gën ragal coronavirus. Nga xam ne warul tere julli mbooloo. Ndax julli mbooloo nécessité la. Même su dee fagaru warugar la. Ndax bu ñu waree rob nit, kenn dong mënu cee jébal nit ci boromam. Kon daw feebar warul tere julli juma. Ensuite, bu ñu waxante dëgg, war nañ bàyyi xel ci ne dundin bu sellul ñu dëkkee ci kaw suuf, ndax ñàkk a déggal Yàlla, day yegg fu sori ci di ko tooñ, jaare ko ci ay ndogal jëf, comme légalisation homosexualité, légalisation chanvre indien. Man gis naa ne bokk na ci lu waral mu nattoo ñu Covid 19. Te kon tegtalu pexe li ñuy jural jàmm, ci sama gis-gis, mooy ñu sàkku njégalu suñ borom mi gën a yaatu ci sogo mën taabal nit njégal. Ñu sukkandikoo ci surat An-Nasr. Covid 19 moom état grippal. Te ci xeetu grippe bu ko niroo am na garab bu ñuy wax Rhinogrippe ci pharmacie bu ci efficace. Docteur mos na ma ko bindal. Te ci coobare suñ borom ma gaawoon cee jële wër ndax grippe la amul. May sàkku ñu gëstu mbir moomu ci mbir mi. Mbir mi nag moom, man gis naa ne ndam la ci jaamu Yàlla. Kon li ñu war mooy ñu màggal ko, tuubal ko. Jërëjëf.
Ok, kon ñu xaarati keneen Alassane, kooku joxe na xalaatam ba mbokk ma woote Kaolack. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay fay, waa, ñu ngi lay delloo.
Ndongo li Baye Cheikh Diop yàbbati.
Cheikh Diop, waaw.
Moo lay nuyu di leen ñaanal rek.
Ok, jërëjëf.
Xam ne maanaam lu ministère de santé bi def, yéen a ngi koy def. Yéen a ngi sensibiliser nit ñi, di wax ak ñoom, maanaam ba ci seen li ngeen di bëggee wax, wax sa xalaat bi rek. Loolu mooy maanaam daanaka aar kaaraange askan wi la doon. Ndax li ngeen wax ci affaire sida bi yooyu yëpp rek mooy maanaam da ngeen bëgg nit ñi dellu seen xel ci seen wér-gi-yaram, loolu lépp tey ji kon dañ leen ciy jaajëfal rek. Kon ministère bi lii nga xam ne mi ngi koy wax nit ñi, di leen sensibiliser nit ñi, nañ góorgóorlu. Ndax maanaam ku daan la sangul sab taar la bëgg de, ku daan la sangal ku ne sab taar la bëgg, li lay wax ki nga xam ne da lay wax li lay aar ci say musiba. Lii soo ko defee Yàlla mën naa dimbali nga mucc yi. Loolu nañ ko nit ñi toppatoo, nit ñi nañ set, nañ wàññi maanaam dem beeg dikk bi. Xëy na sax mënut a ñàkk, waaye ñu wàññi ko ba mu gën a wàññi ko rek. Su ko defee maanaam feebar bi Yàlla na mën na leen ci musal. Ndax transport bi itam li ngeen ci wax, maanaam si sars yooyu yëpp itam nañ koy wàññi. Dankaloo bi daal na ko nit ñi wàññi rek, ndax loolu ci boppam ndax ne ñi feebar bi nanguwu ko, lu feebar bi nanguwul rek maanaam nañ ko bañ di def, nañ ko bañ di def. Ndax wér-gi-yaram ci la lépp xaj, ndax wér-gi-yaram soo amee rek jàmm am ci, bu jàmm amee jàmm ci la lépp xaj. Kon loolu ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp rek, li wax nañ gën a jàppale ministère bi rek, xam ne mi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi. Président ba tey mi ngi wax ba tey jii rek wax na ko ci conseil des ministres bi rek. Kon nit ñi nañ gën a fagaru. Fagaru xoddiku bala ngaa lakkale lañ wax, xoddiku bala ngaa lakkale. Kon nit ñi góorgóorlu, xam ne feebar bi adduna bi la daj, adduna bi rek dañ ñaan nag pour maanaam mu gaaw fee jóge rek, mu gaaw fee jóge rek, loolu lañ ñaan. Ndax feebar boo xam ne nii kenn xamul lu muy dëkk, kenn xamul lu koy faj, kenn xamul lu koy faj. Kon yal na nu Yàlla musal rek, feebar bi gaaw fi génn ak jàmm rek ci biir adduna bi nag ak Sénégal, kenn bañ cee dem rek. Baax na, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal rek, jërëjëf.
Jaajëfal ko moom it mbokk moomu Alassane. Biir réew mi, bitim réew, ñu ngi ci jotaayu wax sa xalaat, 88 628 98 98, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Séeréer jaamu tukulóor.
Ah, loolu moom may naa la ko.
Maa ngi lay ziar. Ah, am na solo de. Waaye dama bëgg njàngat bu gën a xóot, mooy ay borom doole yuy xeex. Bu ñu waxee ci lépp ba pare, ci ñeme wax, am na ñu ñeme wax nag, am na ñu ñemewul a wax, mooy diggante Amérique ak Chine. Yonent bi daf ñu jàngal ne li kulli daa in lahu dawa. Alima aw lam yaalam. Feebar boo gis rek am na saafara, nga xam ko wala nga ñàkk ko xam a nekk.
Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne maa ngi tiim léegi benn reportage bu yaatu ci seen télé yi ñoom, que ne ñoom seen xeex tàmbali woon nañ ko bu yàgg depuis at bi ñu jàll ni 2019. Ñoom ñaar ci seen wàllu puissance, déggoon nga fan yee experts yi di wax ne ñu ngi créer sax xaw ma troisième, xaw ma quatrième guerre mondiale. Mbaa du lii? Bu dee lii la nag, ñi war a wax, ginnaaw bu ñu waxee fagaru beeg yooyu yëpp, ñoom ñi sàndante ay virus ci seen biir ba muy dal àddina tey, ñu yëgoon ne ñu bari dinañ ci loru, waaye dina leen jaral ñoom ñooñu, est-ce que duñu jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom, àddina yëpp wax ak ñoom? Loolu tamit nañu jàngat ci côté boobu, mais toog rek di jooy woy sama ndey, yaakaar naa du doon saafara de. Nañu boole ñaar yëpp jàngat, wax ak ñoom, kilifa yi muy président Afrique yeeg Europe, nañu jàkkaarloog ñaar ñoo diggante Trump ak ka ca Siin. Terminé ci wàllu julli juma. Man loolu jaaxal na ma. Juma du cérémonie. Juma du sunna, farata la. Ku bàyyi ñetti juma bokkutoo ci l'islam. Donc toog fii di wax nii ak nii, lii mooy waral, mun nañ ko organiser, seet niñ koy organiser, mais julli juma moom yaakaar naa farata la.
Ok, ñu daal di xaar kon keneen ci ligne bi, jël ko Alassane. Allo.
Waaw, salaamaaleykum Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, man la Souleymane, donc di la woote Paris.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Souley.
Alhamdulilah. Donc bëggoon wax ci mesure d'accompagnement yi. Parce que vraiment kii bi, feebar bi, donc crise bi, dafa am ay entreprises yu mu laal Sénégal. Am ay commerçants yu mu laal, am ay employés, ay travailleurs yu mu laal. Bu demee nag begg foofu, état bi dafa war a gën a jàppale leen. Daf ko war a teel a def, waroo xaar ba affaire bi tàng nga koy def, da nga koy teel a def. Gis ak banques yi nekk Sénégal, même BCEAO sax s'il le faut ñu solliciter, ñu génne xaalis def ko ci économie bi. Banques yi surtout ñoom BICIS ak ñoom seen wax clairement que entreprise yi amoon bor, mën ngeen leen wax seen bor yi ñu xaar ba ci kanam ñu fay ko, dégg nga. Ñu xool aussi opérateur télécom yi nekk foofu, parce que xale yu bëri ñu ngi wax nañ ñibbi seen kër, école bi xale yi jànguñu. Dégg nga, opérateurs yi aussi def geste, c'est-à-dire wàññi seen abonnement yi pendant au moins 3, 4 mois, comme ça mën may xale yi ñu nekk seen kër am connexion internet di continuer seen jàng. Dégg nga, kooku c'est des mesures yi nga xam ni dañ ko war a def léegi léegi tàng tàng, waroo xaar ba affaire bi tàng, léegi nga ko war a def, comme ça au moins ça va rassurer entreprise yeeg rassurer ñi nga xam ni les salariés yi nga xam ne dañu nekk actuellement en période de chômage technique. Dégg nga, donc mesures yooyu la ñuy xaar actuellement ci état bi, mais gisaguñ ko. Man surtout waa BCEAO laay wax, il est temps que ñu génne xaalis dimbale état yi nekk ci sous-région bi, ñu def seen liggéey, parce que banque centrale addina bi yëpp noonu la ñuy def. État yi mënuñu supporter crise yi ñoom rek, il faut que banque centrale yi génne xaalis def ci économie bi. Dégg nga, les banques sénégalaises dañu war a wax carrément emploi kii la seen entreprise sénégalaise yi, ni leen am ngeen ay bor, dañ leen di bàyyi, dañ leen koy woyofal, waxuma ñu baal leen ko, mais ñu lay wax du ngeen fay weer bi, ngeen xaar ba fekk 3 mois ngeen continuer fay, wala fekk 6 mois. Il faut ñu joxe ay signaux yu clairs pour mën a soutenir économie bi. Dégg nga, dañ ko war a teel a def donc.
Souleymane, jaajëfal ko, muy faral di woote bitim réew. Ñu jël keneen ci ligne bi, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ci Sud FM laa di woote wala?
Waaw, ci nga woote, yaa ngi en direct.
Waaw, Adama, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Cheikh.
Waaw, moom julli àjjuma bi moom man d'accord ma si ñu tëj ko moom.
Lu tax?
Ah, àjjuma mooy loolu, àjjuma ko fi bàyyi rek bokkutoo ci islam. Waaw, d'accord ma si de moom. Maa ngi woote Kaolack moom, maa ngi rafetlu bu baax a baax. Waaw.
D'accord sëñ bi Cheikh. Jaajëfal nañ ko, nee na loolu mooy gis-gisam, àndu ci. Ñu xaar keneen ku joxe beneen xalaat ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Na ngeen def? Kii de Alaaji Paate lañ koy wax, mu dëkk Malem Hodar.
Waaw Alaaji, ñu ngi lay nuyu Paate.
Maa leen di nuyu di leen sant.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaan mbugal mi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, Yàlla oyofal ko. Jéggal ñu suñuy bàkkaar.
Julli gi maa leen def attention. Bu fekkente ne Yàlla dogal nañ, Yàlla nattuñu ba ñu bàyyi julli. Kon de man danaa tiit. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla moo lii mbugal la, parce que boo seetlee doomu aadama yi, notante bi ñuy notante ak yàq bi ñuy yàq ci diine ji ak weddi Yàlla gi ñuy weddi Yàlla ak bokkaale gi.
Waaw.
Loolu moo indi mbugal mi. Ci mbugal lañ nekk. Mbugal moomu liñ ciy génn moo di ñu tuub, dellu ci Yàlla. Waaye ba julli. Loolu de buñ ko defee moom musiba dikk na Sénégal. Man de fii maa ngi gis kuy julli du ma ba. Xanaa man kenn mënumaa julli juma. Waaw.
D'accord.
Maa ngi ñaan réew mi itam, Yàlla bu leen Yàlla not na seytaane man ba ñu ba jumaa ji. Foo feebar nag, xam ne Yàlla teg na la feebar, xam ne mënatoo dem, nga toog.
Waaw.
Waaye ne maa ba julli. Ah, baal ma àq, man de mosuma fee woote, waaye tey affaire bi métti na ma trop. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Ok, yow it jërëjëf ci woote bi. Ñu xaar keneen, ñu jël ko, ñu teewlu ak xalaatu askan wi gannaaw ponk yooyu ñu daal di jukki. 88 628 98 98. Alassane, ñu jël keneen. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Waaw, allo Adama.
Waaw.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Waaw, Modou Asta Lo, maa ngi siyaar groupe Wax Sa Xalaat yëpp.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar, Modou.
Waaw, di leen wax ne rek, affaire bi moom kéemaane ne fii ci Italie moom. Luñ ko mën a moytu daal, nañ ko moytu 100 ba 100% daal, bañ koo woyofal, bañ koo namtu, ndax réew mi moom fi ne fi moom lépp a taxaw moom. Waaw, réew mi moom fi ne lépp a taxaw. Digg bëccëg sax da nga yaakaar ne ndax dëkk bi nit mu ngi fi. Ay benn benn ñooy dox. Wax bu ñu la waxee ne tey fi ne Italie 3000 personnes dee nañ fi ne nii. Waaw, ñu ngi ci fi ne 35 000 yoo xam ne dal na leen sànq bi ma xoolee si. Man nag jàpp ma ne ay sànnante virus la. Li ma jàpp mooy mbonte gi. Waaw, mbonte gi xew ci monde bi. Nit ñi bew, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Loolu mi ñuy waxtaan ak ñiy waare nañ wax ci yooyu. Parce que gis nañ ne tolloon nañ fi temps ba affaire góor jigéen bare, Yàlla dafa di nga am alak ñooñu. Léegi nag ñi man ci loolu laay xool ak nit ñi, maanaam monde bi ni ñu bewee ba yaakaar ne ñoom dara tëtule. Waaw, monde bi ñu bari, àdduna maanaam réew yu bari yaakaar nañ ne dara tëwule. Léegi nag Yàlla moom dina leen won boppam, na leen man maay kan. Man foofu laay gisee fi nit ñi. En tout cas daal mbonte gi bari na tey nag. Yàlla fi ne tëj na lépp Italie. Amul bar, amul dancing, amul fu ñuy bone, amul fu ñuy mande, lépp nee na ràpp. Yàlla won leen boppam. Kon nag ñu dellu ci Yàlla tey xalaat ci mbonte yi am ci àdduna bi. Ndax feebar boo ko xoolee ni mu gaawee, Italie bi ñuy déparé trois personnes la ñuy wax, ñu ne 14, xëy tey ñu ngi ci 35 000 yoo xam ne dal na leen, 3000 morts. Waaw, kon Sénégal it nañu jóg ci mbonte gi te faggu te faggandiku. Waaw, loolu daal moom laa bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Baax na, jërë ngeen jëf, maa ngi siyaar ñëpp.
Ok, yow it jërëjëf. Kon ñu daal di seet keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Alassane. Am na benn auditeur. Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di rafetlu émission yi. Bon, man déclaration ma dégg imam yi def, man imam Pape Moussa Samb xam ne mooy imam grand mosquée de Dakar. Moom moo war a def déclaration, ndaxte lii nga xaw ma ndax dëgg naa temps yi dafa xaw a tawat, mais oustaz, man di wax dëgg Yàlla, ba ma ko dégg ci sànq ci benn télé dama tiit. Ñu toll ni juma, ñu ne nañ toog suñu kër julli. Man di vrai droit, man di tiit naa ci tànk Sénégal. Nanu dem julli ji moment bi nawet bi ren tawee taw, ndox bi gëj yéex a ñëw. Mais lan lu def, nañ dugg ci jumaa yi, jumaa mi ñaan ba Yàlla def ñu taw. Feebar bi, nañ dem julli ci jumaa yi, ñaan Yàlla feebar bi génn Sénégal. Mooy suñu revoir. Feebar bi dafa ko fi reyu ko fi, Yàlla bu mu rey benn jullit. Man jullit laa wax, Yàlla bu fi rey benn doomu aadama. Te du fi rey benn Sénégal, du fi rey benn jullit. Am nañ ci yaakaar. Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Ñu taxaw ne ñu duñ ñaan Yàlla, ñu tëj jumaa yi dem tulli suñu kër. Billaay, góor gi wax léegi dafa la, buñ ko defee bi dee suñu borom dañ gis xam ni nañ dem julli ci jumaa yi. Man suñu imaam ba ñu jullee gee ba léegi dafa ñu leen ñoom nañu ñëw julli, ñoo ñëw ñaan suñu borom dàqal feebar bi. Loolu mooy yëfu jullit. Seen benn am tiida lu def tabaxuñu juma.
Di commencé di dem ci jumaa yi, ñuy jullu penku, ñu jublu sow, ndax ragal dee. Ñu ne duñu ñaan Yàlla, nañ dem julli ji. Ngeen baal ma, sama xol dafa tooy. Allahu akbar.
Ñu jël beneen auditeur ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
La béyk.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Wilane.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, oustaz. Oustaz, Olof Ndiaye dafa wax ne lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Kon mbir mi, man dama jàpp ne dañoo war a delluwaat ci Yàlla. Man nag doonuma mag lool, waaye lu mu bon bon fekkee ne jamono maam Abdou Aziz Dabakh yi mel ni su amaan ñuy joxe ay dog yi ñaan ci jàkka yi. Saalum tamit ma daan seetlu yi mel ni bu amaan dëkk bi yëpp togg ay sarax indi ko ci jàkka ji, ñu julli ñaan Yàlla. Kon man jàpp naa ne kon wax dëgg Yàlla nag yegg guñ nag fu jar ñuy arrêté mbirum julli juma. Wo xanaa kay jël ay matuwaay. Pourquoi pas ñu wax ne maanaam jumaa yi, mairie ya fa nekk nañ joxe ay masque yoo xam ne nañ ko partagé nit ñi, kenn ku nekk yaakaar naa ne takk masque. Yooyu yëpp mën nañ ko def. Bu ko defee buñ ko jegee ñu ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu bu baax a baax a baax. Modou Asta Lo nag dafa wax lu am solo. Yaakaar naa ne mbir mu ne su ñëwee Yàlla daf ñuy delloo ci boppam, parce que boo xoolee jamono yi Lot lu nu mel amoon na. Ba mu amee yaakaar naa ne loolu xisa la xajul ci émission. Kon boo xoolee tamit lu mel ni tey siin gi nga xam ne fa la mbir mi jógee, ñoom dañoo torox lu nangu seen i paay. Seen président bi dem ci jumaa ya jéggulu jullit ñi. Man seetaan naa benn reportage boo xam ne maanaam chinois yi ñi nga xam ne nekkuñu woon jullit dañ doon daw di ñëw ci jumaa yi di julli si. Loolu ba mu amee yaakaar naa teguñ ci 2 semaine de, ah wax dëgg Yàlla dégg naa ñu ne feebar bi dellu na fa gannaaw bu baax a baax a baax. Te ñu ngi wax ne virus bi bi mu jógee foofu, bi mu circulé, dafa amaat beneen système bu mu indiwaat. Kon loolu yëpp mel na ki ni dafa mel ni virus bi mission lay dox. Mission boobu nag li ci ëpp solo mooy nañ toroxlu dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla. Man de am naa yaakaar ci Sénégal, ndax boo ko seetloo fu mu nekk nii, opposition beeg pouvoir bi yëpp wax dëgg Yàlla doon nañ benn. Ñoo lànk ak ñi nga xam ne tey ñooy front yi doon am ak yëpp, wax dëgg Yàlla ñëpp benn kàddu lañ. Tey na bu fekk dégg naa kàddu, maa ngi koy rafetlu bu baax, di ko wax ne ko nii la Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi ñaar.
Ah, mu ngoog daal dinay joxe xalaatam Alassane, dafa mel ni.
Allo.
Am na, allo, waaw.
Allo Adama.
Waaw.
Man la Anna Mendy di woote Parcelles.
Ñu ngi lay nuyu, soxna
Waaw, ma ne ñoo ngi rafetlu dogal bi évêque yu Sénégal jël ak kilifa diine yépp ngir ànd xeex feebaru coronavirus. Ñëpp benn adversaire la ñu am. Combat bi mën nañ koo gañe. Kenn ku nekk combat bi sa combat la. Opération daan coronavirus. Mbooloo mooy doole. Booloo nekk benn ci ginnaaw président Macky Sall, jàkkaarloo ak épidémie bi, jëlee ko fi, ànd daan ko ni ko Youssou Ndour waxee. Ñoo ngi gërëm sénégalais yi ci dugal seen loxo. Réew mi yëpp dañoo àndandoo ci xeex coronavirus. Sadio Mané, Bougane, G7, Cheikh Diop, force du changement, Soham ak conseil municipal bu Dakar, waa Y'en a marre, aar li ñu bokk, France dégage, ministre Omar Youm, ministre Matar Ba, Alioune Sall, di leen féliciter ci geste bi ngeen def. Sénégal am na 557 maires. Alioune Sall yaa leen yaa jiite association bi. Kenn ku nekk na ci dugal loxoom ci xeex bi, na ci jëpp dugal seen loxo. Lii mooy solidarité. Sénégal bu soxlaa ñëpp dañoo war a jóg. Ministre de la santé et de l'action sociale Ablaye Diouf Sarr nangu naa liggéey te mu ngi jaamu soxla sénégalais, te Sénégal ku mel noonu la ñu soxla. Kon moom nañ ci jóg ñun ñëpp. Maa ngi gërëm tam personnel wu santé yëpp. Yéen waa Sud FM, askan bi kontaan nañu ci yéen. Lépp lu ngeen mën a def pour sensibiliser askan bi, yéen a ngi koy def. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Bu leen tàyyi benn yoon. Bu dara xewee ci dëkk, ñëpp di ci jublu, continuer leen wax bi, continuer ñuy sensibiliser askan bi, ndax loolu moo ñuy mën a muccal, ndax amuñu doole bi, amuñu alal ji mel ni yeneen réew yi. Kon ñun nañu continuer wax la ñu mën, nañuy wax ba Yàlla dimbali ñu muccal ñu ci feebar bi yépp. Continuer leen ci li ngeen nekkee. Merci.
Waaw, ñu xaar keneen bu waxtu yi desee Alassane, 88 628 98, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Yoro Baye Fall Kër Seega di wootee Diourbel.
Di la nuyu, waaw.
Ñu ngi lay fay di ñaan si ndax dafa yàgg te.
Siyaar Baay Daara Diop Kër Massar, sëñ Isma Seck ci Njaañ ak Njaga. Di wax ni mbir mi day jéggi na dayo. Jéggi na dayo, yàlla nañu ci yàlla musal. Ñaan rek moo fi sës ak fagaru Adama. Ginnaaw bu ñu jaajëfalee kilifa diine seen taxawaay, président de la république ak ministre santé taxawaayam bu rafet. Ñu ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp ñu fagaru parce que affaire bi moom doomu aadama dafa am lu ko tënk. Lenn lu ci nekk am nañu ay war nañ ci am ay xalaat. Nees koy fagaroo ak nees ci war a doxe wala yooyu yëpp moo waral wax ci. Waaw, waaye doo ni rek yàllaa ko fi indi da ngay tëñëx tëñëxi rek yor jikkoy gunóor ba ni ba dal ci kawam. Déedéet, doomu aadama day moytu ak di fagaru. Fagaru bi nag ñàkk booloo gi da cee bokk ndax mbir la moo xam ne dafa gaaw a tax ci mbooloo. Te yaakaar naa bu ñuy wax lii war na wala lii warut, lenn lu ci nekk rek solution la laaj xam-xam. Bu dee wàllu jumaa nag ña ca xam rek ñoo ca mën a wax ndax lenn lu ci ne diine da ko prévenir ndax juma farata la waaye du ñëpp a koy def. Am na ñoo xam ni wàcc na leen, loolu nañ ko bàyyi xel. Ñàkk a dem juma teewut a jaamu yàlla, ñàkk a dem ci jàkka ja noonu. Kon lenn lu ci ne daal day am tolluwaay boo xamante ni bi ña ca ne ñoo cee mën a wax, borom xam-xam yi ñoom ñoo cee mën a wax. Waaye nag dee su ko teg ci gëm nañ yàlla rek force dañuy def nangam wala dee su ko def. Man jàpp naa ne du noonu la war a doxee. Na ca borom xam-xam ya xool lu ci diine tëral ak lu mu ca wax daal, loolu daal moom laa gis. Di soññ ñëpp nag ci fagaru gi moom ñëpp la war. Waaw, fagaru gi ak moytu gi ñëpp la war.
Mu ngoog kon mu daal di jeexal yemu itam xibaar yi daal di buur jotaay wax sa xalaat bi jeex dig leen daje kàttanu suñu borom ëllëg ak jàmm. Fii lañ koy daal di yemale ci kanam tuuti 22h ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade mi nekkoon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.